Gates ak ki nga xamante ne moom moo di Baye Mbaye MC. Ñu raaxaale ci ki nga xamante ne moom moo di Adji Raby Sarr, parce que coow li yëpp moom moo ko wund, moom Adji Raby Sarr, ca coowam la mu amoon moom ak ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko ci Sweet Beauté. Ñu ci bari ñu doon leen ciy tudd ci ay kilifa, ki nga xamante ne moom moo di Ahmed Khalifa Niass ci 16 kilifa yooyu nga xamante ne tudd Adji Raby Sarr tuddoon na leen, moom mii ñu doon ko ci joxoñ baaraamu tuuma, ba ñu ci bari doon yëy yàbbi ci li nga xamante ne moom moo di ca wax ja. Mais li may wax rek, Ahmed Khalifa ku xëy wax ko, bu ngoonee moom aussi tamit mu génn daal lay tontu. Tontu na ki nga xamante ne moom moo di Mollah Morgun. Dem na ba naan bu fekkee ne dégg naa ñu ne rappeur la, mais dafa am lu mu làqu ci ginnaaw, parce que Mollah du tur. Dem na ba naan ko ñas bi nga xamante ne moom la sant ne sama mbokk la, ñas yi dafa tombé, mais bokkul ci ñas bi nga xamante ne moom foofu la soqeekoo. Mi ngi joxañ baaraamu tuuma kii nga xamante ne moom moo di aussi tamit di rakkam di Baye Mbaye MC, parce que mi ngi koy xamal ka ne ko kilifa nga, demal nga jàngi li nga xamante ne wala nga waxtaan ci li nga xamante ne moom moo bi la fi sa wajur bu góor bàyyil di Baye Niass, moo gën ngay dugg ci yenn wax yoo xamante ne terme yu mu utiliser dafa xaw a teggini wut. Looloo tax duma ci mën a jaar à 100%. Dem na ba aussi tamit di wax ne ki nga xamante ne moom moo di Adji Raby Sarr, moom moomu ñu wax ne moom dafa sekk ak moom, nee na leen caga boo xamante ne 14 nu mu tudd 4 gendarme ñu ngi koy garder, kooku naka la ko nit di mën a fekkee foofu?
Baat bi nga doon daw wax nga ko de.
Voilà, doxaan ko du yomb, mais le fait que mu wax ko kilifa gi, moom la mu wax kilifa gi, yenn termes yi duma ci mën a jaar, dama koy wormaal ndax kilifa kilifa la, mooy loolu.
Waaw, Ahmed Khalifa Niass moom dañ koy siyaar bu baax a baax, siyaar ëttu kilifa diine yépp, bàyyiwuñu fenn, doore ko nag xalifatul am bi tarixatil muridiya di Cheikh al Muntaxa al Bachir, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ñaanal ko képp koo xamante ni rek kilifa diine nga wala ngay kilifa da nga nekk ci biir réew wala biti réew. Nit koo xam ne dafa woote ak mbokk, nga ne ko bokkuñu, loolu moom man pour man wax ci du bari, parce que xam nga lan moo tax fii ku fi bokk ak nit xam nga, c'est-à-dire nit ku nekk xam nga koo bokkal. Donc su fekkee moom mi ngi woote ak mbokk jëmee ci ki nga xamante ni moom mooy Ahmed Khalifa Niass, moom it mu génn weddi ne bokkuma ak moom, dañ koy nangul loolu. Waaw, parce que des fois sax nga bokk ak nit, yaa ngi dégg, am jikko yoo xamante ni neexula ci moom, nga ne bokkuma ak moom. Waaye dafa di mbokk moom, lu ne lañ mën a faxas ba mu des ak mbokk, ndax deret la, mbirum deret la, te Yàlla moo ne ku jokk mbokk ma jokk la, waaye ku ko dog ma dog la. Kon nag bu fekkee nee na bokkuñu, ñun dañuy jàpp rek li mu wax. Waaw, parce que moom it kilifa la. Li mu wax nag ci ki nga xamante ni moom mooy MC Baye Mbaye MC, li mu ko wax lu wér la, parce que su fekkee da ngaa juddoo fi bërëb fekk ñuy def lu baax di ko wax, yow it da ngay continuer ci mbir yooyu, comme li ko Ali waxee woon la fois passée, mooy que ni ñun baaxoo, c'est-à-dire waa kër Maam Baye mosuñu leen a dégg ci affaire yoo xamante ni dañ leen ciy xeeb, amul, musul am. Guléet ci tey. Maimouna Gueye, dama nekk en direct nii, donc kii wala appel yi rek, après incha Allah dinañ déggante. Mi ngi noonu. Kon bu fekkee Baye Mbaye MC moom ñu ngi koy dégg ci muy partager ay audio di wax ak Adji Sarr ay kàddu yoo xamante ni baaxawuñu di ko dégg ci waa kër Maam Baye, su ne fa la bokk it day, c'est-à-dire day indi kii daal, day indi jaxasoo, waaye tamit day indi lëmbaaje ci suñu xel, parce que dañ naan ñun xamewuñu woon kilifa diine yi wala seeni ay waa kër ñuy wax naka su dul noonu wala di ko def. Kon su fekkee moom bokk na ci, bu Ahmed Khalifa Niass génnee koo xam ne kilifa la ci moom wax ko li wax ji mu ko wax, kon yoon la moom it mu xoolaat fi muy teg tànkam, moom Baye Mbaye MC.
Ok Ali, ban jàngat nga am ci sortie bi nga xamante ne kii di Ahmed Khalifa Niass def na ko, di nu mu tudd recadré ki nga xamante ne moom moo di Mollah Morgun ak ki nga xamante ne moom moo di Baye Mbaye MC, parce que nee na ko li ngay wax boo ko arrêté wut, bu la ci nit ñi porté plainte di nga wuy ji, te képp koo xamante ne njabootu ñaseen nga doo ci seq benn tànk pour dem wàllu ji la.
Mi ngi noonu.
Waaw, kii di Ahmed Khalifa Niass di mbokk ci.
Ali, lu la dal tey? Da nga wopp wala da ngaa biddanti, doyaloo nelaw?
Lu tax yow suñ ma laajee rek balaa may wax yow foog nga jëlaat wax?
Waaw, mais dañ laa laaj ci kaw laaj boobu, man ma laajaat la.
Waaw, dama bàyyi.
Damaa gis tey dangaa glacé, lan la loo xew? Madame dalaa mën démb.
Mun naa dem wala? Voilà, kii di Baye Mbaye.
Soo paree di nga tontu sama laaj.
Ba tey bàyyee goom.
Bàyyi naa la.
Kii di Ahmed Khalifa Niass, mun nañu wax mag mag la ci je pense Ci Baye Mbaye MC.
Ci Baye Mbaye.
Te am na lenn loo xamante ne su xësee bu jub rek, am na lu bari loo xamante ne daf koy yàq wala mu koy feeñal. Mooy kii di Baye Mbaye MC, wax naa ko fi, xaaroon nañu keneen mu doon dugg ci yu mel nii ku dul woon moom wala ku bokk foofu. Tey am na lenn loo xamoon même bu lëndëmoon ci xelu sénégalais yi, am na ñoo xam leer na ci seen bopp lu bu baax a baax. Ku ci mel ni man mooy que moom ak kii di Ahmed Khalifa Niass juboowuñu. Te yooyu fu mu am rek, li olof di wax, xale dafay moytu mag mu fekkee. Mi ngi koy nettali bi muy gane si.
Duna am.
Te way juróom bu góor fekk ko fi, moom moo yoroon yaayam lu tollu 3 weer xaw ma ci biir këram ak yooyu, ba naan ko demal nga laaj si yaay. Bu continuer woon, mënoon na ko waxaat leneen ak leneen.
Muy mama Collé.
Te yooyu dafay jaadu ñu di ko bàyyi xel. Comme Baye Mbaye MC, même bu dul moom tey ji, moom am na ñu ko bëgg, am na ñu doon ay taalibeem. Mais quoi qu'on puisse dire tamit, am na ñoom xamuñu ko woon, comme sama genre gi xaw ma woon Baye Mbaye MC. Te wax dëgg neex fa Yàlla, maa moom sama bopp te moom sama njégbal. Moom jamono ji bu doon rek moom rek moo des ci sëriñ, Yàlla xam na du ma dem di ko jox sama bopp.
Baye Mbaye MC.
Waaw, gémmiñ boo waxul dëgg day wax la ca des.
Ahmed Khalifa Niass nag.
Non, ñoom ñaar ñëpp.
Waaw, parce que ak lu MC mënoon a def, waru ko woon a wax lii ci penc mi.
Waaw, xam nga lan moo tax ñu waxee ko ci penc mi? MC moo génnee yëf yi ci penc mi.
Déggoo ma de, ak lu mu mën di def, parce que moom génnewul ay mbiri kii Baye Ibrahima Niass di ko wax ci ëtt bi. Donte amut lenn lu lëndëm ci biir.
Waaw, léegi.
Mais amut lenn loo xamante ni wax na ko ci vie privée am lu concerné ci wàllu baayam wala ci wàllu magam ñaseen yi.
Parce que boo xoolee ñoom ñaar seen relation demewul noonu.
Comprendre nga?
Parce que mi ngi koy wax ne ko am na jamono nga ne man du ma dugg fi nga xamante ne moom moo di
Quel que soit alpha.
Voilà.
Medina Baye, te yow mënoo ma fa interdire, parce que bu fekkee ne Baye moom mooy sa wayjur bu góor aussi tamit, man Baye noonu la nekkee sama wayjur bu góor, te man sama yaay bi ma jur mu ngi foofu noonu, sama maam mu ngi fa ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne denc naa leen foofu noonu, kon am naa droit dem ziyaare ji foofu noonu nga xam ne loolu lu mënoon ñàkk la quoi.
Waaye lu mënoon ñàkk la, foofu laay waxee, fekk si nga ma lu mënoon ñàkk la, ak lu Baye Mbaye MC mën a def ak lu mu mën di wax ak lu mu mën di feeñal, waru ko woon a waxee ci penc mi maa yoroon sa yaay, parce que lu baax kenn du ko def ba pare di ko wax. Lu baax kenn du ko def ba pare di ko di, c'est-à-dire gis nga nit ki bu dee da ngay def lu baax te Yàlla rek tax, da nga koy yemale ci ña nga ko defal. Ñoom bu ñu reconnaître defal nga leen lu baax, xayrun, suñ ko reconnaîtreul yow nga deseeg Yàlla, parce que payug Yàlla moo ëpp fuuf payug nit.
Waaw, defal naa ko Baye Mbaye MC bi ñu koy limal liste 16 personnes yi. N'est-ce pas que kii kilifa la ci moom? Te ci 16 personnes yi la bokk.
Waaw.
Waaw, foofu mu.
Waaw, mais est-ce que moom moo ne ko limal limal diw del lim diw? Est-ce que loolu moo am? Parce que ñun loolu dara wóoruñu ci.
Waaw, defal naa ko kii. Ahmed Khalifa Niass
Mais gis nga yow da ngay jaawale vie amoureuse u Baye Mbaye MC, parce que bul fàtte ni audio yooyu looloo ko wundu, seen amour buñ doon waxante ba Baye Mbaye MC dig ko takk. Looloo tax kii di Adji Raby Sarr avoué ne ko nangam ak nangam lii la demee sama mbir ak Ousmane Sonko. Comprendre nga? Bu ñu fàtte loolu tamit. Kon vie amoureuse ak vie privée, c'est diamétralement opposé, rawatina lu jëm ci wàllum famille.
Mais aussi tamit li la aali di wax aussi tamit, ki nga xamante ne moom moo di Baye Mbaye MC, moom tey jii information yi nga xamante ne ñu bari am nañ ko ci Adji Raby Sarr, Adji moom rek la doon confier. Tey jii su fekkee daf ko dressé liste bi, mu gis ci kilifaam, mënoon na bañ a divulguer li nga xamante ne moom moo di kii secret yi, parce que aussi tamit bu fekkee ne kilifa la tey jii, looloo indi li waral que Ahmed Khalifa topp di ko wax li mu koy wax, loo xamante ne mënoon na ump ñenn ci Sénégalais yi aussi tamit, sama xalaat bu gàtt.
Waaw, mooy li may wax, Ahmed Khalifa Niass ak Baye Mbaye MC seen diggante amul jàmm.
Amul jàmm.
Te gëwma ni jàmm
te du ci lii la amee ko woon jàmm.
Je sais.
Waaw, maanaam loolu ju xaw ma nu ñu koy waxee, seen tiraillement avant problème mu Adji Sarr ak yii la woon quoi, selon ni mu waxee. Te kii di Ahmed Khalifa Niass, wax dëgg boo dee da nga koy déglu ak xel mu sell am pour man quoi, waxul lenn loo xamante ni luy gaañ Baye Mbaye MC la wala dara, parce que dëgg mënut a rombe ay nopp. Mais li mu ko xamal rek mooy que ni pour mu bàyyi xel wala mu def ko ne demal nga laaj sa yaay. Xam nga amaana tey bu demoon toog ak yaayam, yaayam dina ko wax fi mu jaar ak kii di Ahmed Khalifa Niass ak yooyu.
Li ma waxoon démb rek mooy kii di Baye Mbaye MC xaaroon nañu ko ci muy toog di wax ci way juróom bu góor, ndax way juróom bu góor géej la, du jeex. Kii mi ngi ko koy xamal, boo toogoon tey di wax ci Baye ba keroog àdduna di tukki du jeex. Kon am na lenn loo xam war nañ ko mën a dem gérer, occuper ko lu dul di topp ci ay yëf yoon.
Kilifa da ngay xam ne kilifa nga aussi tamit.
Voilà, donte li mu def
Sauvé na ñu bari, leeral na, voilà.
sauvé na, leeral na lu bari ci diggante Adji Sarr Ousmane Sonko, mooy complot bi nga xamante ne am na ci, ñu wax ko te dee. Moom loolu leeral na ko ci nopp nit ñi bu baax a baax. Mais xaaroon nañu keneen ku dul moom wala keneen ku bokkul foofu noonu doon wax ci lu mel noonu. Suñu demee tey ba Ahmed Khalifa Niass yëkkati ay baat di ko wax bàyyil waxu caga yi xaw ma yooyu, xam nga waaw voilà, te boobu loolu rek dafay nuru ni mi ngi ñaaw.
Te waxtaan ci waxu baay.
Te jamono ji lenn bu ñaawee pour ñu rafetal ko déedéet, dañuy xool nu mu gën a ñaawee ñu di ko kii quoi. Baye Mbaye MC wax dëgg ne fa Yàlla, man wax naa chaque jour moo ko xaw ma ko woon. Wallahi lazim, ñu baal ma ci kàddu yi, bu may dégg ay MC wala dara, pour man animateur wala dara, barke Alxuraan, gémmiñ bu waxul dëgg rek day wax fen. Mais après si lañu ma xam xamal ni que doomu Maulana Cheikh Ibrahima moom mooy caatam.
Mooy caatu baay, waaw.
Kon kooku dafa am benn rôle boo xamante ne mi waaw voilà, mu ngi joué ci famille bi rôle bu ama am solo.
Moom bi muy gane si àdduna fekk na baay làqu.
Doomu maam Baye Niass rek, loolu leneen beneen affaire la. Wallahi azim, waroon nañ ko mën a dégg ci leneen lu dul ci ay yii wala. Ak tamit soo gisee ci waxtaan bi mu doon waxtaan ak Adji Sarr, façon communication boobu, wax dëgg neex fa Yàlla, man pour man quoi, ku ñu ne yow kilifa nga, nga am fenn foo xamante ne fu rëy foo am mbokk nga fa, am na yenn yoo xamante ne war nga ko mën a jomm di ci yegg ak koo xamante ne da nga ne sa taalibe la. Selon si yow li nga wax ci nit ñi, mais nit ñi analyse yi ñuy def, li may wax chaque jour digganteem ak Adji Sarr.
Parce que ki nga xam ne ci taalibe boobu, dégg nga li ko Ahmed Khalifa wax, nee na ko musul nekk sa taalibe, musu ay famille musuñ jébbalu ci yow. Dem na ba di ko xamal ne ko famille Adji Sarr biñ daan jógee di ñëw déplacé wu ci benn mu xaddamu baay, ci kooku noonu ci lañ jébbalu. Nga xamante ne ñoom bu gàmm doon jot, ñoom ay gaal lañuy traversé pour mën a accéder, génn pour mën a jël li nga xamante ne moom moo di oto pour mën a ñëw fa li nga xamante ne moom moo di.
Moom tamit est-ce que neex naa miimal ci liste yi nga xamante ni Adji Sarr lim na ko? Parce que je dama ku ma respecté la nag, mais c'est-à-dire moom toog na fi di wax yoo xamante ni tey jii amaana.
Waaw, moom moo ne woon Sweet Beauté mooy signification mooy nooy neex, rafet neex.
Waaw, ba pare toog na fi, man am na jour boo xam ne maa ngi koy déglu, loolu yàgg na, muy wax que ni nit ki am na droit takk koo xamante, c'est-à-dire nga gis nit xemmeem ko, am nga droit takk ko, bu la kiiwee nga sa nga fase ko. C'est-à-dire am na yu bari yoo xamante ni moom, parce que nag kuy digle ca ngaay day fekk nga set, kuy digle ca ngaay ku nekk day fekk nga set ba pare. Moom tey jii MC mën nañ ni ci moom la xool, parce que moom toogul rek di wax ci Mame Baye, donte dina ci wax, mais ñun des fois dañuy dégg ay kàddu yoo xamante ni ñun on se doute na kii ndax Ahmed Khalifa Niass la, en toute franchise. Kon nag bu fekkee dem na bay ba Baye Mbaye MC def lii ak lu mu mën di demee rek, waru ko wax sa yaay fii la jaar ak sa nangam fii la jaar, demal nga laaj ko, parce que loolu le nan lañ koy waxee, le linge sale se lave en famille. Yaa ngi dégg, nañu ko laver ci biir kër gi. Voilà, yére yu tilim ci biir kër gi la ñu koy fóotee.
Boo xoolee ni ñuy waxee, da ngay xam ne jàmm mosul woon am seen diggante, parce que mi ngi naan ko boo ma fonkoon comme ni ma ni sa wayjur bu góor di Baye Niass fonkee woon, nga xamante ne moom la mujjee wax ak moom Ahmed Khalifa. Nee na Baye moom la mujjee wax ak moom, tudd waxaatul ba ni muy làqoo bi nga xamante ne mu ngi tëdd. Dernier mot yi mu échangé, moom Ahmed Khalifa la ko échangé, moo ngi koy xamal nit yi naa na ko boo ma fonkee woon ni ma sa wayjur fonkee, kon am na yu bari yoo xamante ne doo ko génn di ko wax, mel ni ku koy dànkaafu la quoi. Sànq Ali mu ngi naan gone day moytu mag mu xam comme nu ko olof yi di waxee, je ne sais pas quoi, mooy loolu.
Ah, olof a wax loolu moom, xam nga olof day wax ne gone gu xamadi xaw ma day moytu mag mu xam, ndax nawetu déew nawetu daaw bi fii la leen fekk, néeg yi doon seen na yëpp xam nañ ko, yooyu olof moo ko wax. Te Ahmed ay Khalifa Niass ak kii, wax dëgg ne fa man li may wax à chaque fois, këru kilifa diine yi bari nañu fi lool, seen njaboot gi ñoo ngi fi. Am na ñenn ñoo xamante ne ñoo dàq def ay njombe ak yooyu, mais déggoo leen ci lu mel nii.
Ba ndax man xaaruma woon, wax dëgg ne fa Yàlla, ay Baye Mbaye MC ci li man xaaruma ko woon waa ko.
Parce que boo xoolee aji li
Comme man ni ma ci xaareewul woon tontu Ahmed Khalifa Niass. Xam nga xaara woon Baye Mbaye MC mu def loolu, mais man aussi xaaruma woon ku mel ni Ahmed Khalifa Niass muy dugg ci yooyu la kàddu. Parce que bu ñu fàtte aussi.
Ahmed moom xam nga à tout
Mais man xaaruma ko ci woon en fait, en tant que kilifa, man xaaruma ko ci woon.
Parce que ñu ngi naan ko da nga bàyyi fi nga waroon tontoo, parce que aji moom moo tudd sa tur.
waroon na Vraiment.
Wax ak aji.
Vraiment.
Parce que ñenn ci sénégalais loolu lañ ko wax.
Man waaw.
Mais benn yoon lenn la wax aji que ni caga boo xamante ne quatre garde du corps ñoo koy garder foofu, pour nga doxaani fa du yomb et tout ça.
Léegi moom lan moo ko wóor ci ne garde du corps yooyu yëpp ñu ngi koy garder? Dafa yam ci dégg wala? Man moom bëggoon naa xam loolu, mais waroon na woo rakkam. Ni ma waxoon sànq laay waxaat, yére yu tilim ci biir kër gi la ñu koy fóotee, rawatina ñoom seen baay dafay def lu fi kenn deful. Yaa ngi dégg, topp Yàlla ak yonentam ba rek la fi def. Kon nag bu fekkee dañoo bokk ci xeetam, war nañoo seet bu baax a baax li ñuy wax ak a def. Moom c'est-à-dire gis nga ku la mag ëpp lay sagar la ñu wax noo nit ki boo ko magee benn fan, loolu ñu naan lu jinne màgget màgget dese nga la ju bu jommal gone. Kon amoon na loo xamante ni waroon naa woo rakkam bii kii di Baye Mbaye MC, woo ko ne ko carrément lii ak lii ak lii ak lii, su ma sañoon nga bàyyi ko, ak lu ñu juboo di juboo di, man sama wareef laay def, man mi la mag. Voilà. Te nag tegale saa bu jubee rek ba jiitoo baax.
Yow sooy wax ni da ngay bëgg di wax ay sa xel, maanaam ngay fàttali Adji Sarr li mu lim kee ci 16 personnes yi te mu doon ak déedéet. Yow foofu ngay bëgg ñun débat bi tollool foofu Adji Sarr.
Non, yow ba léegi déggoo ma. Man xam nga fu may waxee, le fait que Ahmed Khalifa Niass moom Baye Mbaye MC rek la singali. Yow yaa dégg fu mu tuddee Adji Sarr à part li Awa Sow wax? Caga bu nangami nit di nañ ma baal ci kàddu gi, bu nangami nit di protéger wala boog di garder, man mënuma fa dugg, neexu la doxaan.
Waaw.
Yaa ngi dégg, man fi may waxee mooy gis nga mbirum de famille, Yàlla bañ na ko ba dane man ku jokk mbokk ma jokk la, waaye ku ko dog ma dog la. Yàlla nañu Yàlla musal ci dogu Yàlla. Man foofu laay waxee en tant que koo xamante ne dafa fonk ay bokkam. Man foofu laay waxee. Te moom mi ko féete mag waroon na doxalee neneen lu nii, toog ci pénc mi di ko tontoo. Nit ñi yore seeni caméra yàkkamti Ahmed Khalifa Niass wax, nit ñi yore seeni micro yàkkamti Ahmed Khalifa Niass wax, ba ñu am ay vues. Xam nga dafa am yoo xamante ni rafetul. Même buñ ko dékkoon micro, moom moo ne moom moo waroon a wax ne du ma ci wax parce que sama rakk la. Te bàyyi tey jii bu maara day taali su yeewu woon tey jii ñu ne ko say doom ñi ngi xëccoo wala di wax du n'importe quoi, du ko neex. Loolu ñu naan sa baay bu delsi woon doo defaraat sa toogaay. Ñoom ñii seen baay bu ñëwoon dañuy defaraat seen toogaay. Parce que Baye Niass musul toog fii naan, musul toog di wax yoo xamante ne dañ ko ciy xeebee. Moom topp Yàlla ak yonent bi lañ ko xamee.
Baye de bu del si waatoon, xam nga kuy defaraat toogaay.
Baye Mbaye MC.
Waaw.
Ak Ahmed Khalifa Niass.
Ahmed Khalifa.
Parce que moom mi ko mag moo ko waroon a tane. Man de barki Seydina Mohamed, su ma juumoon fii nii, su ma waxoon lu waxuwul, sama mag moo may woo wala sama yaay, nana li nga def lii ak lii ak lii.
Ci fàttali ki nga xamante ne moom moo di Baye Mbaye MC, moom dina toog ci xalifa ki nga xamante ne moom moo di Baye, parce que Baye
Xam naa ko, mais aussi dañ ko war a teg ci yoon.
Kële ci waa Léona ak Medina Baye, maam Ahmed Khalifa ak ki nga xamante ne moom moo di Baye ñoo bokk wayjur bu góor. Papaay ki nga xamante ne wayjur bu góor bu Ahmed Khalifa moom mooy taaw. Yaa ngi comprendre, maanaam mag la ci ki nga xamante ne moom moo di Mame Baye Niass. Maanaam lew na la ak Medina Baye. Lew na ni ñuy defee gàmmu, Medina dañuy def gàmmu quoi.
Bien
Voilà, comme affaire yi nii, des fois am na famille yoo xamante ne dafay am yenn discussion yoo xamante ne dafay xaw faral di am ci kii yi.
Yow mii
voilà, boo xoolee seeni taalibe sax, comme nii que ñiy defante nii, am na ci taalibe yoo xamante ne Des fois dañuy defante nii.
Mi ngi noonu. Lan laa la wax léegi tegal.